Sonko. Biñ ko defee nag, Yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal li muy dogal, affaire yi wëlbatiku si diggante bi. Ousmane Sonko rëcc si loolu nga xamante ni bëggoon nañ ko def pour éliminer ko politiquement. Léegi loolu am na, ñoom fekke wuñ, tinuñu, yëguñu. Léegi buñ dikkee, ministre bi moom li ko yoon wax loolu lay topp.
Très bien.
Moom toppul ba xam kii est-ce que dafa àndoon ak ñii wala da doon xeex ak ñii, mais moom li mu topp mooy yoon kat moo ma digal ma def lii. Mu nekk loo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët ne article nangam ak nangam. Ne article 61, ñëpp xam ne ah, nañu dem xooli constitution bi. Ñu ne ah, article bi kat mi ngi nii, lii la wax ministre bi, donc liñ ko wax loolu la def. Ñu ne ah, léegi kon nañu dem xooli article 51 bu règlement intérieur. Ñu dem xool ko, ñu ne ah, ministre bi kat li mu def, donc loolu la war def, yoon moo ko may. Mais après, où est le problème? Où est le problème? Si le droit est dit, pour man amul benn problème boo xamante ni am na fa.
Kenn mënu ci dara.
Ku neex nag mën nga ko politiquer, parce que Sénégal loolu moo fi yàgg am. Mooy jamonoy Macky Sall bu noonu jàpp dana wax naa Macky Sall mooy jàppe, Abdoulaye Wade moo daan jàppe, ñi fi nekk aussi opposition bi dañ naan ñoom ñooy jàppe, loolu kenn bañu ko.
Très bien, ñu desandi ba tey ci kaawu Barthélémy Toye Dias, ndax la xewoon foofee ci diwaanu Saint-Louis du Sénégal, ba ñenn ci ay garde corps am nekk ci ay jafe-jafe boobaak léegi. Kenn ci ñoom ñàkk ci bakkanam. Moom Barthélémy Toye Dias, la mu wax moom mooy lii: c'est un acharnement contre un homme qui défend la démocratie et la justice sociale. Ces décès symbolisent le coût humain inacceptable de la dérive autoritaire qui subit présentement notre pays. Moom nag li muy ñaan, wala sax plutôt pas ñaan, mais lu mu bëgg a foqati mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj foofee ci diwaanu Saint-Louis ak ki nga xam ne moo ci ñàkk bakkanam, que justice def yoon. Mbir mi xew nii, jàpp nga ni dañ ko war a politiser, ndax li nga xam ne moo xewoon ci diwaanu Saint-Louis ba seen leader Ousmane Sonko yëkkati yenn kàddu yi quand même?
Xam nga d'abord Barthélémy Dias honoré wul mémoire ki nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam. Mais je pense que bu ma tudd, bu ma juumul, Bassirou Diop la tudd. Maanaam honoré wul mémoire am. Parce que déjà koo xam da nga ne yow dafa bokkoon ci yow, donc doon la garder, lu nekk mu daj ko ngir yow. Nga xam ko bu baax a baax a baax. Kooku bu génnee àdduna, avant ngay indi politique ak loo mën di wax, d'abord mooy ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana yi gën a kawe. Nga wax ci moom li nga xam ci moom lu rafet, ba nit ñi xam ko kat, donc aussi pour mën ko ñaanal.
Très bien.
Déjà nga waxal ko ay baax baaxam ci kaw suuf, yaa ngi koy honoré. Mais yow mi nga xam ne yow yaa waroon a wax def loolu nag, maanaam ñeneen ñi sax mënoon nañu ñëw comme partisans yi ñëw ne voilà, affaire politique la, donc ñoom ñoo responsable parce que ñoom ñoo ko jàpp tëj ko ci kaso bi. Ñeneen ñoo ko waroon def, muy les partisans. Mais yow mi nga xamante yow yaa nekkoon tête de liste ba pare yor sa ji nekk ci benn parti, nekk responsable aussi ci dëkk bi, nekk député à l'Assemblée nationale, nekk première magistrature bu de la ville bu Dakar. Je pense que dafa am beneen taxawaay boo xam ne moom la waroon a amee, muy taxawaay bu responsable. Mais souvent suñu homme politique yi, si ñi ma ko sañ a wax, seen irresponsabilité souvent dafay dem ba seen ay actes, ba sax seen ay wax souvent dafay feeñ, nga xam ne ñii dañu irresponsable. Comprendre nga? Li mu waroon a def pour man, d'accord, dañ leen a jàpp, dafa am lu xew. Lan moo tax ñu jàpp leen? 81 personnes lañ jàpp, ñu naan 83. Lan moo waral ñu def leen mandat de dépôt wala yóbbu leen flagrant délit pour àtte leen? Parce que dafa am lu xew, mooy dañu dem Saint-Louis du Sénégal di def seen campagne, am ay nit yoo xam dañu taxaw di yuuxu naan Sonko Sonko, mais ñi nga xam ne ñooñu la àndal ñu wàcc fekk leen seen biir boutique yi. Caméra de surveillance yi, vidéo yi, je pense que tasaaroo na si àdduna bi, ñëpp gis nañ ko. Mu nekk ay vidéo yoo xam ne képp ko xool rek seeram daw na, parce que da ngay gis deret, ñu nga gis deretu nit. Ñu koy coor, deret ji di tuuru si karo yi, ñëpp di si teg seen bët. Mu wóor ne deret ji tuur ni deretu sénégalais la, ki koy def sénégalais la, muy ñaari sénégalais yu dajee. Lan moo ko waral? Parce que sénégalais yële dafa am ko ñu àndal, nit a ngi yuuxu beneen tur te ñoom bëgguñu dégg tur boobu noonu. Mais aussi la responsabilité de Barthélémy Dias dans tout ça. Xam nga pourquoi? Parce que Barthélémy Dias moo taxaw publiquement devant les caméras, mu ne ku ma wax Sonko ma nangam taan jaar fu ñaaw. C'est parce que loolu ñëpp dégg nañ ko, muy bi nga xam ne moom mooy jugement wu Bougane Gueye Dany.
Foofee ca Tambacounda.
Waaye léegi bu fekkee da nga taxaw nga ne ku ma wax Sonko ma nangam taan, saaga saaga bi nga saaga, après yow jamono di dox dans wala mën naa ne 5 jours après wala 6 jours après, sa ay militants jàpp ay nit dóor leen ba gaañ leen parce que dañuy yuuxu Sonko. Mais kooku sa responsabilité mi ngi si. Est-ce que du yow yaa leen wax ne leen képp koo xam ne wax nga Sonko dal leen si kawam, parce que man maa taxaw publiquement ma ne ku ma wax Sonko man nangam taan? Kon Barthélémy Dias am na si responsabilité. Pour man le fait que parce que li tax jàppuñu ko mooy parce que moment boobu noonu dafa nekkoon candidat. Pour man loolu rek moo ko couvrir. Mooy dafa nekkoon candidat ci élection yi, jiite liste, loolu moo tax jàppuñu ko. Mais bu fekkoon du candidat, ànd ak candidat yi ni gars yooyu di def ci campagne bi, bi ñuy jàpp ñooñu dañ koy jàppale, parce que moom moo wax li gën a garaaw ba tax fee yooyu noonu am. Léegi jàpp nañ leen.
Yoon moom moo def liggéeyam, mu nekk loo xam ne ñëpp ko ñaawlu woon, ñu placé leen mandat de dépôt, atte nañu leen. Je pense que bu ma juumul, procureur mi ngi demandé de si ñenn ñi 23 personnes yi la demandé 5 ans de prison ferme la demandé.
Ñeneen ñi 2 ans.
Ñeneen ñi mu demandé 2 ans yoo xam ne un an ferme lañ ciy tëdd. Ñu war a def délibéré le 6 janvier bu ma juumul. Mais loolu bu amee, diggante bi jamono mi ngi dox, am na koo xam ne ñàkk na bakkanam parce que dafa nekkoon si biir détention bi.
Ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan, ndax am na koo xam ne doon seeti doomam. Jour procès bi. Ci jour bi moom la ñàkk bakkanam moom.
Mais kooku Mais Waaw, bien sûr, mais bokkul woon si ñi ñu jàpp.
Ci moom ba muy dem. Non, moom da doon dem seeti doomam. Non.
Xam nga boo gisee ma naan ku ñàkk bakkanam, parce que mooy ñi nga xamante mooy 81 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen si mbir mi. Ñu nekkoon à détention. Ñooñu lañ mën a limaale. Léegi ñooñu nag, am na koo xamante ni ñàkk na si bakkanam. Du ma ne condition yi mu nekkoon si prison moo tax mu ñàkk bakkanam, du ma wax ne dañ ko jëlul en charge moom moo tax mu ñàkk bakkanam, du ma wax ne aussi développé boo xamante ni si administration pénitentiaire moo tax mu ñàkk ba donte ne administration pénitentiaire aussi.
Bon, coow li Moo bëri en fait.
Bien sûr.
Ñi nee nañ ci prison bi la ñàkkee bakkanam.
Am ñu ne hôpital la ñàkkee bakkanam.
Ñeneen ñi di wax Hôpital ba.
Bien sûr.
Est-ce que mbir mi ni mel itam dañ ko war a politiser quand même?
Moo tax wax yi, moo tax ma ne la wax yi bokkuñu. Man def naa prison. Def naa prison, souvent nit ñàkk bakkanam si ay conditions yoo xamante ni nii donc ñàkk taxawu la. Mooy administration bi, docteur yi nga xam ne ñu nekk ci biir administration pénitentiaire bi, wala muy major yi, ñoom ñoo amul taxawaay bi ñu waroon taxaw pour jël ko en charge.
Très bien.
Parfois détenu feebar, ñu war ko jël en charge, ñu ne non, kii day tappale. Parce que ñoom parfois détenu yi dañ naan ñoo comme tàngaay bi dañuy bëgg a génn rek féexlu waale, doxantu waale, moo tax ñuy génn naan sama biir day metti, sama bopp day metti. Man assisté naa ñoo xamante ne nii ñàkk nañ seen bakkan si biir prison yi durant 11 mois yoo fa nekk.
Très bien.
Am na koo xam ne ñàkk na bakkanam bu yàggul lañ ma woo Rëbës wax ma ko. Loolu day am souvent seen faute, si faute administration, muy major yi nga xam ne ñoom ñoo seere li nga xam ne moom mooy infirmerie bi. Loolu souvent seen faute lay doon. Mais comme que nag amul benn enquête wala autopsie boo xamante ne nii génn na wax ne waa ji kat si condition yii la deewee. Ñun en tout cas mënuñu ko yóbbu si combat politique bi ne donc ñii lii moo tax mu dee wala lii.
Très bien.
Mais pour man nit ku dee. Nit ku dee. Loolu kenn warul ko politique yi ak koo man di doon.
Faut respecter sa mémoire quand même.
Kenn waru ko politique yi ak ku man di doon. Tey Ousmane Sonko, ñaata nit la perte ci combat bi mu doon def? Plus de 86 personnes. Est-ce que ma ngaa mas ngaa dégg ñu yóbbu terrain politique bi? Xam nga heure bu ñu ci waxee ci waxu politique, xam nga lan lay doon? Mooy que ne loi bi nga xam ne moom moo couvrir ñi ko def, nañu abroger loi boobu noonu, bu ko defee ñu mën leen a àtte. Seen ay njaboot sax xam ne ah, man kat sama doom bi nga xam ne ñàkk na bakkanam, justice def na liggéeyam, àtte nañu ko, ki def lii daan nañ ko lii, daan nañ ko laa. Loolu la ñuy laaj.
Très bien.
Comprendre nga? Mais mosuñu ko yóbbu ci terrain politique wala di ko politiquer. Kon je pense que pour man moo tax may la irresponsabilité de Barthélémy Dias dafa feeñ ci texte bi nga xamante ni bind na ko. Ak ku mel ni Thierno Bocoum. Xam nga man nag dama xaw am décevoir tuuti quoi si Thierno Bocoum, la personne de Thierno Bocoum.
De la décevoir?
Oui, bien sûr.
Da nga ko ajoon ba ci kaw.
Non, Thierno Bocoum, malgré man biir campagne bi, parce que am na ñoo xam ne ñenn si ñoom daan naa dal si ñoom. Ku mel ni Anta dal naa si moom benn yoon, ku mel ni Pape Djibril Fall daan naa toog ci plateau te dal si moom par rapport ak comportement bi nga xam ne am woon na ko. Mais Thierno Bocoum dama ko xam depuis trop longtemps. Si combat pétrole et gaz, mu bokk ñi nga xamante ne dañ leen arrêté woon. Mu doon xeex combat de principe, nekk koo xamante nii donc nit ñëpp dañ ko naw. Malgré moom ay maanaam ay kiyam li mu gëm foofu lay taxaw. Dafay opposé wu, dafa am idéologie bu mu gëm, si noonu lay doxee. Mais nag daaw ko dégg si yenn yoo xamante ni nii quand même ku ko si dégg da nga naan i kii de bett na ma, warul woon a nekk fii nii. Mais man le fait que mu bind texte ak wax ji nga xamante ni wax na ko si, man daf ma décevoir si texte boobu noonu. Te dama gëm ne loolu du rôle am.
D'accord, laataa Laataa ngay xuus cax ci Thierno Bocoum, que suñu naataangoo yu Leral TV, wala plutôt Leral.net, ñoom ñoo ñuy xamal que deewu Bassirou Diop, garde du corps de Barthélémy Toye Dias, ubbi nañu benn enquête.
du taxawaay boobu la waroon a am.
Autopsie foofee nga xam ne mooy ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, ex CTO, pour rek ñu xoolaat mbir yi lee. Fàttali que maître El Hadj Diouf, moom mi nga xam ne moom mooy avocat yi nga xam ne ñoom ñooy layool élément sécurité Barthélémy Toye Dias, moom itam la mu wax moom mooy mauvais traitement ci mbir mi ni mu demee.
Mauvais traitement de quoi? C'est enquête bi ñu tijji wala?
Oui, non, ni mbir yi demee peut-être comme ni nga doon expliquer sànq ci.
Ah, comme ci détention bi quoi.
Oui, ni mbir yi demee.
Mais Maître El Hadj Diouf.
Que waruñu woon sax, waruñu woon leen a arrêté, que ba tey lii am ci.
Non, xam nga moom du moom mooy wax kan la ñu waroon a arrêté ak kan la ñu warul arrêté. Moom Maître El Hadj Diouf. Léegi ñi nga xam ne gaañ nañ leen Saint-Louis, léegi ñooñu Maître El Hadj Diouf moom lan la wax seen cas? Est-ce que amul ñoo xam ne actuellement ñi ngi ci diggante dund ak dee? Ñaata deret lañu, ñaata litre de sang la ñu perdre?
Ñaata lañ fi ñoo xamante ni nii à cause de loolu si la seen liggéey taxawee, parce que dañu yoroon seen liggéey di liggéey.
Ma yeggali lecture bi, bu ko defee di nga mën a comprendre. Aujourd'hui, je pense qu'on va faire l'autopsie, situer les responsabilités, mener une enquête exhaustive pour réellement sanctionner ceux qui sont fautifs et qui ont traité ces gardes du corps de Barthélémy Dias comme des animaux. Loolu la wax suñu naataangoo yu RFM. L'avocat déclare que certains détenus qui font partie de la sécurité de Barthélémy Dias sont eux aussi très mauvaise forme. Il y a d'autres prévenus comme qui sont extrêmement fatigués et ils ne disent pas qu'ils ne reçoivent pas des piqûres. Voilà, ci li ma doon expliquer ci mauvais traitement ci biir prison bi, ndax li mu wax ni que garde corps yi Barthélémy Toye Dias yi nga xam ne ñoo ne ci diwaanu Saint-Louis dañ leen di considérer comme ay animaux quand même. Jàppoo ni loolu itam dafa xaw a fort, dafa xaw a diis?
Waaw, mais xam nga tey.
Oui, bu fekkee demee bay jël ay nit naan leen comme ay mala.
Non, tey ku ñu yóbbu prison, xañ la sa liberté, administration bi ñoom seen rôle la. Ñu def la ci ay conditions yu baax, parce que ñun loolu bokk na ci li nga xam dañ ko doon xeex ci dialogue national bi. Bokk na ginnaaw bi ñu président convoqué pour ñu waxtaanee wàllu justice ak wàllu yoon népp nu mën doxee d'une manière générale. Ñun bokk na ci li nga xamante ni wàllu prison yi wax nañ ko fa, ne képp ku ñu yóbbu prison aussi, du question ko dañ lay xañ sa liberté, di la defal mauvais traitement. Dañ la war a traiter comme d'autres Sénégalais yi. Waxuñu ne nag dañ la yóbbu foo xamante ni hôtel lay doon, mais le minimum mooy boo bëggee tëdd nga am foo tëdd, boo bëggee sangu nga mën a sangu, boo bëggee dem toilette, boo bëggee doxantu, boo bëggee entraînement, lépp ñu yombalal la ko ngir yow nga mën a garder sa wér-gi-yaram ak sa forme. Je pense que loolu bokk na li nga xam doon nañ ko kaas.
Très bien.
Mais kan moo wax wax ji? Maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf moo ko wax. Man, Maître El Hadj Diouf personnellement, wax dëgg Yàlla, loo xam ne lu personnel la ci man, ay waxam gëw ma ko, du ma ko mës a gëm, jamais du ma ko gëm. Parce que dafa wax ba tàyyi loo xamante ni nii, donc da koy teg rek ci wax ngir bëgg a wax wala wax pour diaboliser. Mais bu fekkee sax xaw naa ko suturaal, dama naan la du koo xam ne day wax dëgg. Gis nañ fi le cas de Moustapha Ba, ministre Moustapha Ba, bi procureur ne dafay ubbi enquête, gis nga wax jëm ci wax. Koo xam ne déjà enquête bi commencé gul, mu taxaw wax lu ko neex. Parce que day wax souvent sax da nga naan kii clients yi nga xam ne moom lay am di leen plaider, day wax pour di leen gën a dugal maanaam, mais du wax lu leen di génnee. Man dama jàpp ne souvent day bëgg yenn clients yi maanaam di wax di leen gën a dugal, maanaam ñu tëj leen wala ñu condamné leen wala ñu yóbbu leen projet ngir moom mën ci gagner beaucoup d'argent. Mais moom du xool liberté wu client bi.
Très bien.
Léegi nag bu fekkee dañu nekk ci condition yooyu noonu, c'est pas du tout normal. Administration pénitentiaire nañu am taxawaay bu responsable, xam ne ay doomu aadama lañ leen dénk. Duñ ñoo xamante ni nii donc même bu fekkoon ne dañu rey nit sax, dañu am droit nekk ci nekkin bu jaar yoon. Léegi nag aussi bu fekkee loolu moo am na ci état jël ay responsabilités am. Taxaw wax ak administration pénitentiaire, wax leen ni leen ñii ay doomu aadama lañ. Du question ko dañ leen jàpp ci affaire politique, wala du question ko dañuy opposé wu, bu ñu ñëwee dañ leen yóbbu ci ay mauvais traitement. Loolu man c'est pas du tout d'accord ma ci.
Très bien.
Comprendre nga. Léegi nag le cas de Bassirou Diop, comme procureur de la République moom mi nga xam ne moom la yoon may, mu war a ubbi enquête si bu amee nit koo xam dafa génn àdduna, te ñuy am xel ñaar ka ni kii kat ni mu génnee àdduna am na loo xam ne lu si dus la lu ñu war a leeral. Procureur de la République jël na ay responsabilités am, nee na day tubbi ubbi enquête, def autopsie, ñu mën a xam kii si yan condition la ñàkkee bakkanam. Mais loolu décision la boo xam dañ ko war a saluer. Mooy le fait que procureur jël ko. Procureur tey bu fekkoon ne jëlu ko, mën nga ne ah, ñii kat bëgguñu mu leer. Mais le fait que procureur jël ay responsabilités am ne ah, dafay tijji autopsie boo xamante ni nii dañuy xool yaramam, xool lan moo ko rey, si yan condition la génnee àdduna, est-ce que dafa def malaise, est-ce que dañ ko torturer, est-ce que traitement bi moom moo baaxul, est-ce que dafa waroon a jël garab jëlu ko. Parce que loolu lépp bu ñu defee autopsie, autopsie bi dina ko leeral. Léegi nag nañ bàyyi loolu si loxool ki nga xam ne moom la ko yoon may ngir mu def ko, muy procureur de la République. Mais bu fekkee da nga nekk avocat am, donc avant procureur di def enquête am nga bëgg ko njëkkante, taxaw naan non, waa ji li moo ko rey, donc mauvais traitement nangam ak nangam. Je pense que loolu mooy ñeme Yàlla ak ñàkk a wax dëgg gi ma la doon wax sànq si Maître El Hadji Diouf. Te je pense que loolu, même bu fekkee avocat nga, waroo am taxawaay boobu si dëkk. Même bu fekkee loi bi daf la couvrir ba yow lépp loo xamante ni wax nga ko dara du la si fekk sax, parce que avocat nga, parce que avocat client wu nangam ak nangam nga, pour man loolu warul la may ngay wax loo xamante ni nii képp ku la si dégg da la si xeeb, du la si naw.